Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakati Cheikhil Xadim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Xarajtu yowma sabti saamin al asr li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Ijxal rujuhi ila xawmi sahadatana wal takfina yowma jamhi xalqi niiraana. Afawtu anil ahdaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lasta adfaw. Bokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi leen di siyaare kenn ku nekk turam santam, di amaan mbégte dellusiwaat ci noonu ñu ko junjee ci fukkeelu waxtaan ak ñett ci waajtaayu màggal gi nga xam ne mooy 18 fan boobu yi mu doon wax naan xarajtu yawma sabti saaminal xasar, muy 18 fan yi mu génnoon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu toll ci fukkeelu waxtaan wi ak ñett gannaaw bi sëriñ bi jógee gànnaar ba ñëw fi nga xam ne mooy ci yéen Jolof, ba def fa 5 at, ba Yàlla dogal nag mu war faa jógewaat dikk fi nga xamante ne sii mooy njëreem ngir ab sabab boo xam ne colonial yi fi nekkoon ñoo waxtaan ci seen biir ba nommé benn commandant bu ñuy wax Tiwino ak ña nga xam ne ñoom la àndal, muy commissaire yi ak bargeej yi, ngir indi ko ci dëkki taax yi nga xam ne buñ ko fi indee gis nañ ne leer yi nekk ci taalibe yi mu koy def ci ñoom, jaxasoo gi am ci wàllu caaxaan dana mën a dindi loola. Te Yàlla teeloon koo wax mbir ma na muy demee. Waaye laata ñuy ñëw ci loolu, dañuy ñëw rek ca fanu yamoon. Nga xam ngeen ne Ceyeen Jolof googu lu bari xew na fa, ndax wax nañ leen ne fa la yabale woon maam Thierno mu dem fi nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor, wuutul ko fa waajuram woowu fi nekkoon muy sëñ Ibra Mbàkke Kajoor. Ba 1912 boobu fa sëñ biy jógee la ko jox ndigal mu tari kaamilu alxuraan, war fas wu yam ab dox ba fu muy waxee minal jinnati wa naasi, mu sanc foofa. Ba bis ba delsee, sëriñ bi dem fi nga xam ne mooy njaareem. Ba bis ba delsiwaatee, mu door a bind aw kayit jox ko ay ndaw ñu indil ko maam Thierno, ne ko na ko tudde Darul Muxti. Waaye xam ngeen ne foofa tamit waajuru maam Thierno ba muy wàccub liggéey ci jamono joojee, sëñ bi da ko ko digoon ne ko waxal loo gën a bëgg ma defal la ko. Mu ne ko ragal ci bàmmeel. Mu ne ko bis bu ma la ci defalee sama bopp xanaa da nga ci ñeme. Mu ne ko waaw. Keroog bi sëñ bi demee ci géej gi ba tubaab yi jéemal ko mënuñu dara, ñu bind ay leetar maam Thierno xamal ko ne ko wàcc na liggéey. Ñu tàmbulee gisee ba jaxasoo, jaxasoo googee ñu jaxasoo nag, jaaxle googee it soxna Faati Isa Jóoba ko dindi, ndax moo leen wax ne sëñ bi nee na man maa lay dugalal sama bopp ci bàmmeel. Ñu daal di am ak gindiku gu leer ci ne sëñ baa ngi fi. Bi sëñ bi ñibbisee it ba nekk ci yéen Jolof, laata muy ñëw ci jenn jamono la daal di yónnee ndaw ne dem leen ngeen wootali wooyali ma soxna Faati Isa Jóob, nekku na ñëw fekk si ma fii. Soxna Faati Isa Jóob moom nag keroog ba muy dem la wax ne man nag xam naa ne damay faatu ji, ndax sëñ bi waxoon na ma ko te gis naa ne loolu dong moom la may doye. Ba Yàlla dogalee loola am, mu dem defe ko noonu, ñu denc ko ci Ceyeen Jolof. Loola bokk na ci xew-xew ya nga xam ne xewe na fa, waaye bokk na ci it ki nga xamante ne sii mooy doomam ji nga xam ne moo ganee jamono te fi nga xamante ne sii mooy Darul Alimal Xabir. Keroog bi muy ganee jamono, ki nga xamante ne sii mooy Sëriñ Maxtaar Bintaloo, nijaayi Sëriñ Mouhamadul Moustapha, moom la sëñ bi bind ci aw kayit tur wa jox ko ko. Ba mu demee ñu tuddee ko ki nga xamante ne si mooy Sëriñ Abdoulahi, waaye sëñ Abdou Aziz nag lañ ko doon wooye, Abdou Aziz lañ ko daa wax. Xamuñu nag fu ñu jëlee loola, waaye sunu borom kat ku tedd la te jafe ay mbir. Sëriñ Touba waxoon nañ leen ne ci jamono jooju Tiwino moom nga xam ne moom la nommé woon bu nekk commandant bi nga xam ne mooy commandant bi nekkoon Njaaréem, waxoon ko sart yiñ koy joxe sëñ bi ngir bu ñëwee lu mu ko mën a bundu xataal mu bundu xataal ko, lu mu ko mën a fitnaal mu fitnaal ko fa. Booba Yàlla dafa nar a mayaat sëñ Touba ay mbir yoo xam ne ca sabab yooyee rek lay mën a jaar. Sëriñ bi Yàlla dogal Keroog bi muy génn, mi ngi génn 14 ci Tamxarit, yamoo 15 ci mois de janvier. Ba muy génn nag, loolu ñuy wax yoxoosu, buñ ko sañee wax, moom la def, ndax bëggul woon mbooloo mu bari topp ko. Kooku booba ku ñuy wax Buuna Njaay moo nekkoon ka nga xamante ne si moo doon commandant ba ci jamono jooju ca Jolof. Moom lañ ko booleel mu accompagner ko ngir lañ doon tiit xëy na day daw ak yooyu, waaye fi ñu jot a jaar ak moom te sëñ bi mosu leen a wan lu mel noonu, jàpp naa ne buñ ca xalaatee ne day dawit booba dañoo réere mbir. Buuna Njaay ñëw accompagner ko, mu génn fa 14 ci Tamxarit, waaye yemoog la 15 janvier 1912. Fajar teel la génn, ma nga julle ji ci bitib dëkk ba, ndax bañoon ñëpp yëg ko di ko topp, mbooloo di ko topp. Waaye ba mu génnee rek am ñu ko daate yëg, lu mat 50 nit topp nañ ko. Waaye juróom-ñett yi nag, ci niñ ko jëlee ci sëñ Modou Xëyri Jaxate, juróom-ñett yi fam ca yemit ñun foofa lañ ci yem. Bokk na ci sëñ Mbàkke Buso, sëñ Amsatu Jaxate, sëriñ Masamba Diop Sam, sëriñ Maxtaar Bintaloo, sëriñ Mouhamadou Moustapha, sëriñ Masam Mouhamadou Masamba Soxna, sëriñ Mor Roqaya Buso, sëriñ Abdoulahi Diop Lewna ak sëriñ Moussa Jang. Ñooñu lañ wax ne ñoom ñoo ko topp ba fekk ko ci bitib dëkk ba. Ba mu jullee suba ba noppi la daal di jàll ci benn dëkk bu ñuy wax Bil Jaski. Foofa fa lañ sëriñ Jaaji Ndaw bàyyi sëñ Yusu Ndaw mi nekkoon ci jumaa ji dëkk. Mu daal di fay yendu ba jullee fi tàkkusaan, daal di dikk fi nga xam ne mooy Lumbel kër Fari Kebe. Benn taalibe pëlëm la bu nekkoon foofu, fa la am nag yu bari, fa la fanaan. Bët set di dimanche di 15 ci Tamxarit, di 16 ci mois de janvier 1912, Mbuuna daal di ànd ak moom ba indi ko fi nga xamee ne mooy kàddu baloo ji. Mu daal di dajeek ki nga xamee ne moom la ñuy wax Modou Sow, moo doon commandant bu Bawal. Mu daal di koy jox dossier ya, mu tàmbale nag moom fas yéene koo jàllale ci biir Bawal. Waaye bi ñu doxee tuuti, fekk waxoon na sëñ Mbàkke Buso ne ko su ma jógee fii ñuy dem Njéeréem, dañuy jaar ci sa kër ga ca Gédé ngir mën a monte kook dëkk ba. Waaye niis tuuti muy dox mu yàgg rek am lu mu yëg, lu ñëw ci moom wax ko ne ko sa bët kat du tegate ci garab yi Tuubaa, suñ borom joxu la ci ndigal. Mu daal di wax sëñ Mbàkke Buso ne ko ndax dégg nga li suñ borom wax? Na ko ah man de aw guma foofu nag bay xam ne suñ borom wax. Mu ne ko jox na ma ndigal kat, nee na sama bët du tegu ci garabi Tuubaa, waaye sëñ Mbàkke nee na daf ne ma jëlal bagage yi nga yóbbu ko sa kër. Mu daal di jaare foofu nga xam ne mooy penkub kër sëñ Ñaan Jóob. Bi mu dëkkee ba ci genn guy gu nekk foofu nga xam ne ab jullikaay nga fa nekk ci penkub xayra, diggante boobu fa la jullee timis, door a jàll kër sëñ Daam Abdourahman Lo. Kër sëñ Daam Abdourahman Lo géegi nag ba mu demee foofa la fanaan ba ci altine ja, mu door faa jógee yamoog la 17 janvier, yamoog 16 ci Tamxarit. Foofee it ba mu fa fanaanee ba bët set la daal di fay jóge ànd ak ki nga xam ne mooy Modou Sow, commandant Bawal boobu. Bi mu dikkee Ndula, mu sàkk woon ci moom ne ko dama bëggoon nga ñëw jaar ci sama kër gi yendu fi ñaanal ma. Mu jaar fa defe ko noonu. Waaye ka sëñ Daam Abdourahman Lo googu ba mu fi fanaanee am na benn këll bu mu defoon ab laax barkeelu ca, bàyyee ko sëñ Daam Abdourahman Lo ne ko barkeeloo ko. Sëñ bi demee njëreem nag ci bisu altine boobu la sëñ Daam jël woo sëñ Abdou Diang Balla Faali, jox ko këll ba, jox ko yére yi mu yoroon moom, yére yi boppam yi mu sol, ne ko demal nga joxal ma ko soxna Faati mu mayal ma ko ndox. Mu defee ne soxna Faati Jàlla ko wax, ndekete soxna Faati Jaxate la ko waxoon. Soxna Faati Ja taawub sëñ Tuubaa dem fóot yére ya ba yére ya àgg, mu naan ca póotit ma, defar yére ya jox ko. Mu andil ko sëñ Daam, mu gis yére ya rafet lool, mu ne ko ah lii de yéeme na, waaye mu xamal ko ne ko kat soxna Fat Ja la ko jox.
Mu ne ko tooñ nga ma nag, ndax lii kat soxna Fat Jaxate laa la ko joxloo woon, ndax doomi sëñ Tuubaa kat waruma ko woon a fóotloo lii. Waaye mu daal di jël këll ba ko sëñ ba joxoon nag, ñam wa ca nekkoon, ne ko demal nga yëtal ma ko, ne ko sëñ bee ma ko joxoon te sama loxo dugg ci. Mu dem jox ko soxna Fat Ja, moom it mu génnee ak kaala bu ko sëñ bi joxoon, ne ko kaala gi ba ma ko sëñ bi joxee fii laa ko denc, kon joxal ma ko ko. Sëriñ bi bi mu ñëwee fi nga xam ne mooy njaareem ci guddik talaata googu, daje fa ak Tiwino moomu di commandant ba mu ànd ak commissaire Barsak ak Bargeej bu tuddoon li, ñu ànd ak moom yóbbu ko ci kër commandant bi, nga xam ne ab jàngukaay ma nga woon ca wet ga, ñu dugal ko fa ci as néeg su ndaw. Jamono joojee nag la fa sëñ Mbàkke Jaxate ñëw, bàyyi ma du Asta Jaxate indi ko fa jox ko ko, mu tàmbali nekk ci sëñ bi. Li ci bari moo ko nettali sëñ Mouhamadou Xayri Jaxate mii. Sëñ ba nekk fa ak bagage ya, waaye commandant bi lam ko wax mooy fii nga nekk nag duñ la mën a bàyyi ngay def loola neex ak di wax loola neex, waaye tànnal ñoo xam ne yaa leen di tànnal sa bopp ñu nekk fii. Mu ne ko su fekkee yaa ma koy joxal sa bopp de moom soxlawuma, su fekkee Yàlla ma koy jox nag moom kooku moom bëgg naa. Mu ne ko tànnal, mu tànn 28 nit yoo xam ne si seen Alxuraan rafet na. Commandant bi ne ko dollil nañ la ci lu mat ñaar muy 30 nit. Daa di jox ki nga xam ne mooy commissaire bi ndigal ne ko nag bu ëppee ñaar 30 nit yii fi ñëw par bés nañ leen jàpp fitnaal leen ba fu neen nit murid yi daan fa jóge di fi ñëw, waaye bu ñëwee dañ leen di jàpp di leen fitnaal, di leen teg ay coono yoo xam ne kenn mësu koo gis. Léeg-léeg it mu fa daan jógee waxtu timis doxantu ba fii nga xam ne fi la kër gu mag gi nekk, muy këru njëriñ gi. Benn bis nag commandant bi xamal ko ne ko nag mayetuñ la ngay génn di kër gi di dem fenn. Waaye sëñ bi lu ko Yàlla nar a dimbalee, 28 nit ñi ak ñaar ña ko commandant ba tànnal, bés bu set dañuy ne ci kër gi di jàng Alxuraan, jàng mi xumb lool ba jabari commandant bi loolu dérangé ko, mu wax nag commandant bi xamal ko ne ko li ma bëgg nag mooy léegi na nga fexe foo ko yóbbu tam génn kër gi, ndax sama nelaw yi kat ñi ngi koy yàq. Léegi commandant bi ñu wax sëñ bi ne ko léegi tànnal ci wetu dëkk bi foo xam ne jubu na la, ma yóbbu la fa, daggal la ko nga dëkk fa ba sama soxna si mën a am jàmm. Booba fii kër gu nekk, kër gu mag gi nekk, ku ñu wax Modou Sidibé moo moomoon kër ga ca jamono jooju. Sëñ bi ñëwee na ko tànn naa fii, waaye sëñ bi dafa ne laajal leen ma ki nga xamante ne si moo moomoon pàkk bii, ñu jox ko àq ji mu am. Ñu woo ko, muy góor gu màggat, muy Modou Sidibé. Sëñ bi laaj ko ne ko fii kat dañ koo bëggoon a dëkkee, ñu bëgg laa laaj ñaata nga nu ko mën a jaaye. Mu ne ko lii de xam naa ne buñ la ko doon jaay njëg gi moom du am solo. Mu ne ko ay waxal luñ lay jox rek. Mu ne ko daal loo ma mën a jox daal baax na. Sëriñ bi daal di yónni sëñ Mbàkke Jaxate ca kër commandant ba fa mu nekkoon, ne ko demal, boo demee saako ya fa nekk nga xool ba nga ca àttan nga indi ko. Mu daal di dem daal di yanu saako ba mu àttan, bu mu dikkee mu sotti ko muy ay lami wurus ak lu nekk jox ci. Mu ne ko lii ndax baax na? Mu ne ko waaw, lii kay moom ëpp na. Sëñ bi daal di koy jël. Bi ko sëñ bi daal di jël jox daal di moom kër ga nag, ñu daal di ko koy jox, ñu daal di natt kër ga. Kër ga it ci jamono jooju ñu koy natt mi ngi tolloo woon nag bisub dimanche la sanc kër ga ci 4 fan ci gàmmu ci atum alsasin, yemook le 15 janvier 1914. Kër googee nag jamono jooju nga xam ne natt nañ ko, armeel yi tamit jamono jooju mooy foofu mu nekk. Kër ga wax nañ ne ci jamono joojee mi ngi guddee woon 313 mètres, mooy doon mètre carré yi. Boo ko totalee lépp mu nekk jox la 970 069 carré muy total bi, 962 79 069 moo nekkoon li nga xam ne mooy total bi. Waaye Sëñ Modou Khayri Jaxate nee na gannaaw bi biñ ko nattaatee ba defaraat ko, mel na ne manqué na ko, ndax 300 mètres sur 320, nga xam ne li mu occupé lépp ci ay mètres mi ngi tolloog 96 000. Loolu moo doon kër ga. Kër ga nag yaatuwaay bi noonu la tolloon. Sëriñ bi defoon na fa lu toll ci 300 néeg ak 13. Néeg bu ne am benn ndaa, ndaa yëpp occupé 300 ndaa ak 13. Néeg bu nekk it am ab lal, mu am 300 lal ak 13. Waaye néeg bu nekk mu def fa mbaar, mu nekk 300 mbaar ak 13. Mbaar mu ne mu def fa benn bank, mu nekk 300 bank ak 13. Mu wutit lu toll ci 300 nit ak 13 yoo xam ne waxtu jot ñoom ñooy ñëw di duy si li nga xamante ne si mooy ndaa yooyu. Ndaa yooyu nag bu demee ba ci kanam la ca sëñ baaram sa def dees na ko wax. Amoon na tamit ñoo xamee ne nii ñoom ñoo daan ñëw di root di sotti foofu, nga xam ne 3 fan yu nekk ñu ñëw root ndaa yi. Waaye amoon na ñu mu formé ñoo xam ne liggéey bu jëm ci lu nit di jariñoo ñoo ko yor, lu mel ne liggéey jumaa ji nga xam ne Cheikh Issa Diène moo ko jiite woon. Waaye bokkoon na ci ña fa nekkoon sëñ Kala Sey moo jiite woon liggéeyu kër ga ci lu wàllu tabax ak ay seng ak li ne demee. Ku ñuy wax saa xewar taal moom moo jiite woon li nga xam ne mooy yoroon wàllu kuude gi. Sëñ Ababacar Guèye moo yore woon lu jëm ci wàllu tëgg. Waaye sëriñ Wajama Sow moo jiite woon wàlla lu mel na yett bant yi, lu mel ne defar ay lal bant ak yu mel noonu. Waaye ku ñuy wax sëriñ Abdourahman Lo ak sëriñ Barama Tani ak sëriñ Abdou Khadir Sylla, ñoom ñoo yore woon lu mel ne wàllu tailleur yi, ñoo doon ñawal sëñ bi yi nga xam ne moom la daan soxla woo. Ñi daan rooti mbànn yi rek nga xam ne mooy 300 mbànn yi 13 it, ñii lañu ci jiital, muy sëriñ Cheikhou Mbacke ak sëriñ Madické Gadiaga. Ñoom lañ féetale woon, ñoo daan root ndaa yi. Wax nañ ne benn bi sëñ Cheikhou Mbacke mii mas nañoo root ndaa yi, mu am ndaa lu mu ca tànk naan ca, waaye ci ëllëg sa bi sëñ bi dikkee daa fekk ndaa yëpp jeex ba mu des ndaa loolee sëriñ Cheikhou Mbacke mii mosoon. Bi Yàlla dogalee mu ne nag ndaa li kan moo ko laal, ñëpp na cell ba mu leen wooloo ba ñëw, ku ko laal ñëw yàgg, mu ne ko man la, mu ne ko waaw kay lee mën a am, ndax ñii jël si ndaa yi di ko naan si dañ dul am, dañ dul bëgg seenu des. Moo tax lu mel ne bu mu amate daa di raxasul ndaa la ba mu set, mu duyluwaat ko ba mu fees. Waaye xam ngeen ne jamono jooje it ba ñu àggee ci 1918 ci la soxna Mariama Jaxate wàccub liggéey. La ko waraloon dafa am peste bu fa amoon ba ñu bari jóge ci. Benn bi sëriñ bi daal di woolu, wala sëriñ bi nekk fa ba ci jëmmi jamono jooju commandant bi ñëwoon ànd ak waa service de seen, ñu ñëw dugg ci armeel ba fekk fa lu toll ci 40 bàmmeel yoo xam ne ci benn bis bi lañ faatu. Ci jamono jooju la soxna Mariama Jaxate faatu, nga xam ne booba dafa daal di wax ne nañ ko wool sëñ bi mu ñëw, ndax lii kat duñ ko bàyyi nii mu continuer. Jamono jañ koy woon ak fekk waxtu timis jot, mu dem ba ca wetu kër gu mag ga ca kaw, mu daal di fay nekk. Ba ñu ko wooloo sëñ bi di julli, sëñ bi jullee ba noppi daal di ñëw, mu ne ko yow de ni ngay jaamoo suñ borom te waxtu jot nga di ko jaamoo, xanaa buñ la woo war na laa mën a may nga ñëw wuy si ñu door a continuer sa julli. Mu ne ko Yàlla daf ma ko sant, sant la ko, ngeen bañ ma di ko nangu, waxal li may doyee wala ma jóg daal di dem. Mu ne ko dëkk bu toll nii ñu toll nii faatu fi te yëguma ko, laa bëgg nag nga wut ndaw luy dox sama digg ak moom, loo xam ne si dëkk bi moom moo koy jiite. Mu ne ko ndaw li koy jiite day mën naa la koo tànnal, waaye jaw nga ji nag du ma la ko wax ndax mënoo ci dara. Ka ko man te man koo tege man koo teggi, kooka rek ka ko jara wax te yëg na ko. Amaa nag kii nga wax ne moom ñu dajaloo ngir ñu mën a tànn koo xam ne si lu xewate mu ñëw wax la ko, kooku moom ànd naa ci ak yow. Kon bu subaa ci boppam ci heure bii bu soob Yàlla danaa woo mbooloo mi ñi ma ci war a waxtaanal, buñ tànnee kenn dinaa ñëw wax la ko. Mu daal di woo ku mel ne sëñ Mandumbe Mbàkke ak sëriñ Mor Absalo ak Cheikh Issa Dieng ak sëñ Balla Coro, waxtaan nag ne léegi kon tànnante leen ci seen biir. Ñu daal di dem waxtaan ne ah Balla Coro mii kat rakki sëñ bi la te gis nañ ne mën naa wax ak tubaab yi, kon nag ñun tànn nañ ko. Ñu dem wax sëñ ba ne ko tànn nañ ko. Ca ëllëg sa bi commandant bi ñëwee, sëñ bi wax ak moom ne ko tànnante nañ kat, waaye Balla Coro mii di sama rak moom lan tànn ndax mën naa wax ak yéen. Mu ne ko kon nag dëkk bi fokk nu wutal ko aw tur. Mu daal di koy tuddee Buqaatul Mubaaraka. Waaye mu daal di wax sëñ Balla Coro ne ko dëkk bi nu mu tudd, ñu ne ko Jurbel. Mu ne ko bind leen Balla Coro, ñu bind ko. Mu ne ko juutal leen ko, ñu juutal ko muy li nga xamante ne si mooy sëñ Balla Coro. Mu ne ko suñ borom kon juboo naag yéen wala juboo naag yow ci tànn gii nga xam ne tànn nañ ko kii nga xam ne mooy sëñ Balla Coro. Sëriñ Touba it xam ngeen ne ba muy génn fa nga xamante ne si mooy Mbàkke, wala fa nga xamante ne si mooy dëkk bi nu mu tuddati ci yéen Jolof, nga xam ne sababu gàllankoor goo tax ñu jëli ko, te booba suñ borom xamal ko ne ko boo fa demee diisatu la teg benn nattu lu dul ay xéewal rek moom ngay daal di mën a am, yoo xam ne si mboolem loo ma liggéeyal fa laa la koy fayee. Ci la bind bayit yi ne raamu masiri ilaa Njurbel la laa la sasin law ayeno sirra maa fi sayri maaraamu asayru mawtun ala man nasahu wal asan wa innahu liya ibqaun wa ikramu. Mu xamal ne man bu ma fa demee dama fay des ba faw, waaye yi ñi nga xamante ni si ñoom ñooy tubaab yi ñoom dañuy dox dañuy faatu. Ba Yàlla dogale it mu daal di dem, gis nga ko ba fi mu ne nii ma nga fa 15 at yam fa dëkk. Ci aw kayit la ko bindoon jox ko sëñ Aliou say bëkk néeg, ci mbindum sëñ Mor Mbay Siise ci lañ ko jële, wax ko ne ko na nga ko denc ba ma demee Touba nag nga door koo génnee. Keroog ba mu demee Touba ba nga xamee ne toog nañ di xool ni ñu mën a régler waatee situation gannaawam la door a dem génne kayit wa. Mu wax ne yonente bi ñëw na fi, nekk naa fekk moom 15 fan yu ma gane si. Léegi nag kon dana ma xamal ne danaa fi nekk 15 at. Kon loolu moom la bindoon ci kayit woowee ma jox ki nga xamante ne si mooy sëñ Aliou Sey. Kon mbokk yi xam naa ne waxtaanu fukkeel bi ak ñett foofu lañ ciy taxaw incha allah, di leen jox rendez-vous ci fukkeel bi ak ñeent, mën a xuus ci jumaa ji, njëreem ji, dat bi mu ko taxawal ak ñi gane ci njabootam jamono ci bi mu ñëwee njëreem ak liggéey ba nam àgge ak ilimaan yi ak ña dëkkoon ak sëñ bi ci njëreem ñam daggaloon ay kër foofu ak ña nga xam ne ñoo fa nekkoon, ñoo ñëpp incha allah dina ñëw ci fukkeel bi ak ñeent. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.